Alors, messieurs, dames, bienvenue. Quel plaisir de vous retrouver sur Albourakh Events TV, Dakar Live ak Dakar Direct 221. Sëñ Bada, xaaral ma ñëw. Mais woykat bi.
Waaw, mais.
Dañ laa dóor wala?
Maa dóor kat.
Mais yow, dégg naa da ngaa recruter ay joueurs.
Non, sama réserve laa teg. Man soo gisee damaa laal tuuti rek parce que sama niveau. Booy attanuñ ko. Mais baa am kii bu xeere, dama indi réserve bi rek laal leen.
Laal leen, laal leen. Artistes yi ci waaw, la nga dugg deuxième mi-temps.
Waaw, réserve bi la. Professionnel yi, gars yi ay yi dañoo xaar. Bàyyi leen ak réserve bi quoi. Comme nga ay géwal lañ doon seel ñoom pagaay tàng ñu noonu. Damay bàyyi ba am gars yu xeere yi. Gis naa waa Subatel yi dañoo sélectionné. Bu ñu ñëwee nag, ma doog a indi xeeru ngor bi, xeeru géej bi.
D'accord. Naka nga gisee concept bii nga xam ne moom mooy yoonu Zénith ak Sidi Diop ak waa Subatel Music, ñu woo leen ci yéen artistes yi ngeen ñëw jàpp ci? Donc ban observation nga am ci concept boobu?
Waaw, kontaan ci invitation bi ñu waa Subatel defal parce que concept bu nice la. Ñu def tournoi tuddee ko yoonu Zénith le 29 juin foofu ci Paris. Waa Subatel organisé ko di ci ànd ak sunu frère Sidi Diop. Ñu invité ñu si tournoi bi. Te ku ne Subatel wax Matar, ku ne Matar xam Sénégal yëpp xam diggante bi sama diggante ak moom. Mu yàgg trop trop. Xam nga bu ñu defee concept bi tamit invité ba duñu def lu dul ñëw. Ndax maxu moom ci lépp lu ma nekk ñëw na ci, jàpp na ci. Kon nag ñoom ci lépp lu ñu ma war a dama ci teew quoi.
D'accord. Lan moo tax diggante artiste muy am polémique gu date? Artiste bi moo jàpp date bi, artiste bee jàpp date bee. Zénith, Sidi dafay tëgg, mais le 28 bi aussi Wally dafay tëgg. Am na ay rumeurs yu circulé ci réseau yi ñuy wax que ni peut-être Wally moo yëgul woon Zénith bi wala da ko boolewul ci parrain yi comme ni ñu ci boole Youssou Ndour ak Viviane ak ñeneen ñi, moo waral polémique di ci am. En tant que artiste yow, est-ce que jotul ngeen toog waxtaan ngeen di bañ a am polémique date?
Loolu yëpp du ci dara, ñëpp a war a tëgg. Man le 29 boobu soo ma sax dinaa si tëgg.
Mais fii ci réew mi.
Keneen tëgg ci.
Mais fii ci réew mi.
Fii ci réew mi, fii ci bitim réew, mën naa nekk fu nekk. Gars yi, loolu du problème. Ay problème mu date, kii tëgg na date bi, kii tëgg na date bi. Ñi bëgg Tarba rek ñooy dem ci Tarba, ñi bëgg Wally dem ci Wally, ñi bëgg Sidi dem ci Sidi. Loolu du cëz.
Mais Sidi day génn yóbbu drapeau moo tax.
Ah, bu fekkee tamit Wally day génn, moom tamit day yóbbaale drapeau. Tarba bu génnee yóbbaale drapeau. Ouzin Keita bu génnee day yóbbaale drapeau. Loolu problème gars yi yooyu du cëz.
Tarba Mbaye, le nouveau roi d'Almadi la ñuy wax. Almadi léegi moom Tarba xëccoowutoo kenn, te toogoon na ay at yu bëri da ngaa bàyyoon gars yi ñu nekk Almadi, yow nga nekk sa ruq. Lu tax nga ñëwaat rek nangu Almadi?
Ah, fii de Yàlla rek ay buur. Fii kenn mënul kenn, kenn moomul fenn.
Ay nappante la rek.
Ay nappante la rek, waaw. Kenn moomul kenn, kenn moomul kenn, kenn new fi, Yàlla rek a fi ne. Ndax luñ la naan yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, toogal weer tëggoo. Boo toogee weer tëggoo da ngay xaar gars yi di la bo romb ak lu garaaw, rythme yu garaaw. Waaw, dëkk bi di neex. Kon Yàlla rek a fi ne.
Mais gars yi ñu ngi utiliser terme bi naan quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Wally moo fi newul moo tax Tarba jël Almadi moom ko.
Non, Almadi moom xaaruñ que ni Wally tëgg wala Almadi. Artistes yu bëri léegi presque fa la ñuy joué. Momo dafay joué, Sidi dafay joué, Ibro Naajo dafay joué, Tarba dafay joué, ta Wally daan na fa joué, ñooñu ñëpp di fa joué. Loolu du ci dara.
Mais ni ko Tarba moomee nii, parce que Wally moo toog, Tarba nangu ko.
Déggoo li ma la wax, fii kenn moomul kenn, kenn moomul dara. Kuñ naan yaa moom, yaa moom, yaa moom, toogal weer tëggoo, day mel ni musu fa moom. Fii xam nga ku moom ki nga xamante ne mi ngi ci wér, nekk si jàmm, dara tënk ko muy play, yaa ko fa am. Fii moom kenn moomul dara, Yàlla rek moom lépp. Waaw.
Après koor gi.
Dina métti, dina yàgg, nañ xaar Tarba Mbaye bu bees ak ay bagages yu bees ak link bu bees.
Ah bon?
Waaw, lii naa ma neex a sànni.
Ay bagages yu waar.
Waaw, lu bees tax. Waaw, Tarba bu bees. Xam nga man moom yaa ma gën a xam, su ma lëloo rek, su ma génnee damay daan. Te instant bi ñu ngi liggéey bu baax a baax pour après koor gi, Tarba bu bees, événement yu garaaw, tournée, album, lépp ci biir incha Allah.
Tarba Bercy jot na wala Tarba Zénith jot na, jot na nag Tarba loolu.
Daa
Waaw, ak Tarba deuxième édition Grand Théâtre.
Daa mel da nga am xam-xam de.
Ah ouais.
Daa mel da nga am xam-xam de, yaa ngi may lux mbóot de.
Wala ma laal baax na.
Wala daa am lu la dee.
Dee nañ ma waaw.
Non, am na lu ñu la dee.
Ñaar la nag.
Non, du hasard de, am na lu ñu la dee de.
Mais yaa ngi waajal Bercy kon ak Zénith.
Waaw, ñu ngi waajal lépp. Xam nga tey artiste bu nekk mu wax la koog mu ñàkk la ko wax, boo xoolee mëbëtam ak li nekk ci xolam mooy mu dem ci salle yi gën a mag ci àdduna bi di fa produire. Sénégal, artiste bu fi génn rek woote ci salle bu mel ni Zénith wala bu mel ni Bercy wala bu mel ni Olympia rek, mérité nga ko, ndax am nga talent boo fa yóbbu, am nga loo fa mën a présenter. Sénégal dafa bëri ay talent. Ñun suñuy projet Bercy ak yooyu moo ci gën a ndaw, ndax ñun dañoo am lépp, jël lépp teg ko, dëxëñ ko ni musique lañ bëgg. Te ñun ñëwuñu ci musique pour bokk ci ñuy seetaan, ñëwuñu ci musique pour tàccu, dañoo ñëw pour bokk, pour jël def loo xamante ni amul artiste bu ko mës a def, pour yóbbu ko foo xamante ne amul artiste bu ko fa mës a yóbbu. Kon nag boo amee vision boobu noonu, Waaw, sa bët doo ko yemale ci ay Bercy ak ci yëpp, da nga koy yemale fépp foo xamante ne artiste teg na fa tànkam.
Un artiste doit être neutre ci milieu politique bi. Ñu bëri ñu gis ay artistes génn wëy candidat yi. Pape Diouf def na ko, gis nañ kii nga xam ne moom moo di Pape et Cheikh defoon nañ ko ci Ablaye Wade. Gis nañ ay artistes yu bëri génn Soxu Bébé wëy Macky Sall. Tarba Mbaye ci campagne yi faro kenn wala Tarba moo toog ruqam li politiqueul?
Waaw, xam nga tamit ñi jël position di way ay leader politicien, loolu doo leen ko kenn du ko condamné, ndax xamoo yan relation lañ am ak kooku. Ñun artistes yi dañoo am ñoom dañuy jàppale. Bu ñu amee événement, ñu nekk ci événement bi. Jàppale la, yëkkati ay millions jàppale la sa événement, nga xam ne bu réussir ñoo Yàlla ak ñoom la. Kon ñooñu noonu bu ñu nekkee ci dara nga jàppale leen aayul. Ku ci nekk am nga droit xool ku la neex nga ànd ak moom. Mais man moom, Yàlla dafa dogal que ni je suis apolitique.
Mais amoo koy jàppale nii ci campagne?
Non, man je suis apolitique. Waaw, man Tarba Mbaye moom je suis apolitique man.
Mais ku la woowoon jox la signé le contrat ne la ci campagne nañu liggéey?
Ma way la lu kenn mësut a dégg. Xaalis. May liggéey nga woo mi ngi nii. Non, doo ko defati.
Sonko bu ko defoon nii léeg-léeg?
Ma ñafal ñafalal ko loo xamante ne adduna bi kenn attana ko. Xam nga ñoom dañoo jël sama ñafal ñafal bi sax. Maa ngi gis Diomaye di ko campagne. Diomaye sa xoolal. Patriote yi, xam nga ñoom dañoo bëri histoire.
Nañ la fay waay.
Plainte laa leen di bindal, ñu fay ma droit d'auteur.
Ñafal ñafal gi ñoom ñu ngi koy waaw.
Sama ñafal ñafal bi la ñuy campagne. Mais loolu sant Yàlla la, nga def benn tube, ñëpp bëgg ko, xam nga di ko utiliser. Vraiment loolu ça fait du bonheur. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñoom ñëpp ay partenaires lañ.
Parce que gars yi nee nañ Sonko Jomaay, Jomaay ay Macky, Macky ay Sonko.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay Macky, Macky Sonko, Macky Amadou Ba, Sonko Amadou Ba. Ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo jàngandoo, ñoo bokk seen i mafia, ñoo defandoo lépp. Mais nag question d'intérêt personnel la, ku ci nekk da ngay xëcc sa côté. Mais à part loolu yëpp, jàmm lañ sekk, xam nga, jàmm lañ yéenante, ndax Sénégal loolu la soxla.
Jërëjëf Tarba.
Maa ngi leen di bëggee xéwal ak yërmande.
Nee na farul ak kenn.
Ku ma faral ci kan? Ci campagne yi. Kan laa faral? Xam kan laa faral? Dinaa leen ko wax ma si biir ñëw. Fekk élection yi jege.